Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk ñi ngi leen nuyu leen siyaareeti. Xam naa bala maa tëdd ma def ab raddu rek commentaire ci li nga xam ne nguur si ñuy wax Fadel doon na ko def. Moom nag moom daa xorom, Yàlla ko bind xorom. Xam naa ni mu tàmbalee nag raddu bi moo ko def nag daa xaw a metti, ndax daanaka damaa indi ci waxi ay sëriñam loo xam ne yaakaar naa lam ca man du bari. Kon xam naa tàngoor bi mu ñëwee moom bettu ma, ndax noonu rek la mënoon a def, ndax buñ la waxee lu mu mënta tontu li gën a bari daanaka man ngaa ànd ak xatar. Waaye nag Fadel tëgguma la ko, damaa wax dëgg rek. Dëgg nag moom xam nga bu dee ci ku nangu dëgg day diis gan, waaye bu dee ci koo xam ne nag xam na ne dëgg moo nangu dëgg moo gën rëy rëylu ci kanam biiri nit ñu lay jay ngay saaga ñu ne cell, te ku ne xam na ne dëgg gum tax a jóg doo saaga. Loo wax ñu ne waaw, duñ xam ba xam wax nga dëggam déet. Bu fekkee xamewoo ko noonu mën ngaa waxee nii ngay waxee noonu nag, duñ la ci topp bu soobee Yàlla. Ñun moom daañ leeral dëgg ba mu leer ci ñëpp. Laa waxoon leer na, defoon naa booy tontu da nga ciy ñëw, waaye dongab Ibnu Baas nee na xamul nag lan li ngay wax sax leerul, même jëmmi téere yi ngay wax sax daanaka doo ko wax lu leer, asaar yi ngay wax sax fam nekk ak sanad baag yëpp doo ci indi dara. Boo ko indi woon ñu jàngat ba xam ni ngay wax ni la am déet. En tout cas man defoon naa audio boo xam ne mën na waxtu moom, xam naa laa ci indi ci asaar saxaaba yi, foogu ma ne mën ngaa indi asaka yi yoo xam ne yëpp day weddi li ngay wax yow. Li ci am solo mooy am nga ñoo tudd Ibnu Omar ak Ahmad Ibnu Hanbal ak Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim. Dégg naa nga naa audio bu indiwuma ko fii, duma ko audio bu dugaluma ko ci seen groupe boobu, ndax da ngay bañ a tasaare yëfi ahlul bidaa. Waaye audio ba xam naa ne doo ko dugal, ndax la ca nekk moom xam naa bëggoo gaa yi dégg ko. Loolu moom leer na, ndax audio moom koo déglu xam ne li ngay wax tappale la moom. Xam naa ku dégg lii ngay wax nii ku koy may nopp mooy ku déglu wutoon audio boobu, waaye ku déglu xam ne ku déglu moom li muy yéem mooy aay gi nga aay ci tappale ak wax loo xam ne yow mi koy wax wóor na leen du dëgg, waaye da nga koy wax rek ngir fayonte wala leneen. Loolu nag yellut ci taalibu ilm. Man laa waxoon leer na, dama ne la sa sëriñ si lii nga sart naa bu fekkee da koo jàppe loo xam ne da koo war a def ci wax yooyu yëpp sartuñu ko, ñoom jëmmi def ci bis bi, donte xam nga ne def ko ci bis bii ak beneen bisa yam dañ koy tere. Waxuma ko woon itam sànni, damay indi texte Ibnu Baas. Yow nee nga dongab Ibnu Baas nee na, donte sax yow waxoo téere bu wax gu leer baa bu man dégguma ko, boo ko waxoon sax man ma dem xooli la mu wax. Waaye Ibnu Baas ci boppam nga xam ne mooy sëriñ ba, man moom ay waxam laa indi. Bokk na ci texte yi ma indi woon kero, muy texte bu leer naññ boo xam ne moo ko jàngee ku amum xel dana xam ne yow mii li ngay wax dara du ci dëgg. Maa ngi koy indiwaat léegi nii, jërut sax muy bari. Yaa indi woon keroog, naa ci indi benn rek ngir mu gën a ngir ñëpp seetlu ko xam ne yow li ngay wax amul. Loolu laa jublu ci indi ci benn ngir ñu mën koo teeylu. Dañoo laaj Ibnu Baas ne ko xukmu taxsiis laylatin aw yawmin bi ibadatin xaasa, maanaam jël genn guddi wala ab bis nga jagleel ko ak jaamu Yàlla. Ne ko kii laaj dane naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an taxsiis laylatin aw yawmin bi ibadatin xaasa wa naxnu shabaab nuridu an najtamia laylata aljumuati aw laylatan min layali al usbuuci fa nuxyiha bi qiyaami lleyl laa ictiqaadan bi sunniyati hada al amal bal li tashjiici alshabaabi ala qiyaami lleyli fa ma xukmu shara. Déglu leen laaj bi, da koo laaj ne ko nun yonent bi dafa tere jagleel ak guddi wala bis nga wala bëccëg nga jagleel ko ak jaamu Yàlla sàngam. Nun waxambaane yi nag dañoo bëgg a daje genn guddi àjjuma wala ak guddi ci guddi ayu bis yi dundal ko goo xam ne dañuy julli ca guddi googee, jubluwuñ ci sax ne bis boobee ñuy tànn di ko daje sunna la de, déedéet, waaye lañ ca jublu mooy soññi waxambaane yi ngir ñu mën a naafila. Lan mooy lan la ci yoon wax? Ibnu Baas ne ko laa xaraja bi dalik walakin laa taxussu laylatan bi daatiha taaratan laylata aljumaati wa taaratan laylata alxamiisi xasaba taysiir mata tayassara dalik. Amma taxsiisu laylatin bi ayniha fala yajuuzu li annahu bidaa. Te ne ko loolu dara néew ci, bu leen jël genn guddi nag moom goo xam ne googa dong lay doon, di nga xam ne ajjuma képp lay doon wala alxames dong, dee leen ko awante. Bu ngeen ko defee bis bi ba léegi def leen ko beneen bis.
Ndax bu fekkee da ngeen a def benn bis, doonte xam ngeen ne lii moom moo bis yi ci yam mënees na koo tuxal, jëmmi tànn gii bis bii moom du sunna, da ngeen ko def rek ni mu leen jàppandee moo tax ngeen tànn ko, doonte noonu ngeen def, bu ngeen ko defee du ko tee doon biddaa. Kon lii lu ko gën a leer amut. Waaye ànd ak loolu nag, waaye foog nangu dëgg mënu koo am. Xëy na dafa bëgg a wane ne ngand laa, wala mu bëgg a wane ne am naa xam-xam, wala mu bëgg a wane leneen. Bu dee li nga xam ne nag nee na as-salafu saalix ngëm-ngëm boobu lañu yoroon, ci waxi sëriñam laa koy weddee. Boo demee ci Miftaaxu Daari Saada, Ibnul Qayyim nee na: wa qad kaana baadu salafi yastaxibu li kulli axadin an yudaawima ala hada adduaai kulla yawmin 50 marratan, fa jacala lahu minhu wirdan wala yuxillu bihi, wa sami'tu cheikhana yadkuruh. Am na ci salafu saalix ñoo xam ne ñaan gii dañoo digle bët bu seen na ko kenn ku nekk jàng 70 yoon, te bu ko jënal na ko def ak werd. Nee na dégg na sëriñam mu di ko wax. Nga gis ne kon li muy wax naa asalafu saalix ci lañ ne woon, Ibnul Qayyim weddi na loolu. Ibnul Qayyim lee mu naa Ibnul Qayyim moom la wax, Ibnu Taymiya moom la wax, lee muy jéem a défendre moom boo ko jëppewut bi sàngam. Ibnul Qayyim ak Ibnu Taymiya la ñu saxal mooy manis naa tànn ak waxtu sàngam, tànn nañ waxtu woo xam ne suxut ci sunna, te nee nañ waxtu ngëneel la, waxtu woowu ñoo ko tànn bu noppi ne waxtu ngëneel la, te waxtu woowu suxut ci sunna, muy diggante ñaar rakkee fajar ak ñaar rakkee suba. Ñu wut ñaan gu ñu fay jàngalu goo xam ne suxut ci sunna, ñoom ñaar boole wut lim boo xam ne dañ ko taxdiid, te xam nga ne maqsuud la, saxut ci sunna. Moom li muy wax lépp di wax ne ci son bi boo ko dégloo mu naa samay sëriñ loolu lañu wax, ay sëriñam waxuñu loolu. Dangaa war ne maa ngi tadlis kay, waaye boo indee sa waxi sëriñ yëpp moom dañ xam ne li ngay wax amul. Bokk na ci li ma deferee nag lim ne man iltizam lugawi laa wax. Xam nga waxaa bii daa xorom bu njëkk biddaa lugawi, bu daan daw biddaa ba nga xam ne bu ñu naan biddaa bu rafet amul, biddaa ba nga tànc leen ci Umar ibn Xattaab, mbaa nga tànc leen ci Usmaan ibn Affaan, ba kenn ci saxaaba yi nga xam ne xamatuñ lu ñuy def, ñu ne loolu biddaa lugawi la. Léegi nag xam naa iltizam, nee na waxutoon iltizam bi nga xam ne iltizam shar'i, nee na waxutoon boobu, nee na iltizam lugawi laa waxan. Maa reeree ba maa ree ba. En tout cas la ma waxoon moom leer na, iltizaamu adat la wax, warlu ab lim. Loolu nag sëriñam yi sëriñam si yëpp moom dañ koy dàq moom, ñi ma gis seeni wax. Beneen laaj bi ma koy laaj tamit mooy du'a xatmil quran googu ñuy def, lan moo tax Ibnu Uthaymin ne biddaa la? Ñaan moom xam naa kenn du nattabli ba xam sharia nangu na ko wala nanguwu ko. Ñaan ci biiru xunut tamit ci ngirum ñuy xunut foofa, xam nañu ñaan ci biiru xunut moom warees na koo man, kon jaamu Yàlla la goo xam ne mashruu la. Ña koy def itam gëm naa ne jàpp nañ ne buñ ko defutoon bisum 27 fan itam du ko tee baax. Jàpp na laa jàpp mooy kay jiite fële ca alxaramul makki, jàpp naa ne ci misaal ak mboolem jàkk yi wahabi yi koy def, jàpp naa ne gëmuñu ne rek 27 fan rek lees ko mën a def. Lan moo tax ginnaaw yow say sëriñ waxuñu loolu, dañ ne maanaam bu fekkee nit ki dajaa jublu bis ba, loolu lan moo tax Ibnu Uthaymin ne kon biddaa la? Aka neexoon nag sa sëriñ si nga tudd ci diw, dem ci téere bu indil ma ca page ci sa sëriñ si nga xam ne man ne ma sama sëriñ kii sama sëriñ la wax na lii, waaye benn dongo ba Ibnu Baas nee na nangam, te man dongo ba sa turu leerut ci man, te man waxi sëriñ balaa indi. Ala kulli xaal ma ñëw ci ñi nga xam ne tudd nga leen ne maanaa yéen a bokk pas-pas, nga tudd Ahmad Ibnu Hanbal, ma lay wax ne Ahmad nag defal ndànk na Ahmad moom mbirum barkeelu même sax raay fële ci xabru yonent bi yëpp da ngay gis Ahmad da koy daganal. Ahmad moom ni meloon moom doy na waar ci wàllu barkeelu ak tawassul ki nga xam ne moom ngeen di bañ. Moom Ahmad moom say ba ngeen def ci moom ndànk.
Ñaareel bi itam at taarif muy dajaloo bisub Arafa foo xam ne du Màkka nga dajaloo fa ci bisub Arafa di ñaan, loolu Ahmad da koo daganal te am na sahaaba yi ñu ko doon def. Ana fan la ko yonent bi diglee dajaloo di ñaan bisub Arafa? Xam nga damaa defe ne yow dangay xaru. Ahmad moom boo ci tàmbalee dugg mbaa nga tàmbalee dugg ci yëf yi mel na ni yow danga te lii may wax ba demee ci Ibnu Qudaama ci al-Mughni danga ko gis mu ne Ahmad daganal na ko. Tànn benn bis boo xam ne yow yaa ko tànn nga dajaloo fa di ñaan, loola ana fu mu saxee ci sariya? Maanaa nag waxuma bu ma nee ni mu saxee ci sariya nag moom maanaa ci seen méthode yéen ni ngeen di waxee, ndax dëppoo naag moom, bu dëppoo ak moom itam ana fan la dëppoo ak moom. Saïd Ibnu Musayyab tamit dégg naa ko, bokk na ci ay bi say wax nag dangay wax di dem rek, waaye daanaka jëmmi téere yeeg paas ba nga ko jëlee yooyu dafa mel ni fonkoo ko, te loolu nag day sonal ki lay raddu. Man aasaar yooyu bëggoon naa nga tuddal ma ko baa xool sanad ba xam yu sax la am déet, waaye da nga naan diw nee na nangam rek, te xam nga loolu amut solo. En tout cas boo demee ci Musannaf Ibn Abi Shayba, Saïd Ibnu Musayyab moom ngay tudd dana la wax ne la xaddathana Abdullah ibn Idris an Xusayn an Amr ibn Marra qaala qultu li Saïd ibn Musayyab ma taquluuna ida asbaxtum wa amsaytum mimma tad'uuna bihi qaala acuudu billahi alkarimi wa bismillahi alazimi wa kalimatillahi tamma. Bokkoon na ci ñaan yi nga xam ne bu xëyee mbaa mu gont daana ko ñaan, ñaan gu mu wutal waxtu goo xam ne da koy ñaan waxtu wu ne. Kon wut zikkar goo xam ne yaa ko wutal ay baat goo saxoo, loolu Ahmad Lo moom nee na bi daal ci téere bi. Yow nag xamul looy wax yow, ginnaaw nee ngay dangay dégg affaire bi. Ahmad moom jëmmi baat yi ci boppam sax gi nga xam ne wér la goo xam ne danga koy saxoo, jëmmi baat yi ci moom day aaja mu rot. Baat yi kon yi Saïd ibnul Musayyab di wax fii wax ma fan la rote. Ba léegi itam boo demee tamit ci Musannaf ibn Abi Shayba ba léegi nee na jële nañ ci Ibn Mas'ud mu ne maa daa xattu abdun bi haadihi daawaati illa wasaa allahu alayhi fi maishatihi. Ñaan gi indi na ko, maa ngi ko tiim mais dafa gudd. Ab jaam du jàng ñaan gi mukk lu dut Yàlla yaatal na ko ci ab dundam. Googu itam xam naa kon Ibnu Mas'ud day daal di nekk biddaa fi yow rek, ndax ñaan gi moom yaakaar naa mënuma ko woon ci benn xadis muy yaazal man falaa yamun alayka yaazal jalaali wal ikraami yaazal tawli ila axiri. Bu masaa julli ba noppi itam daana wax ne allahumma inni asaluka mujibaati rahmatik ila axiri duaa. Moom itam mi ngi ci Musannaf Ibnu Abi Shayba. Ba léegi itam boo demee ci Musannaf Ibnu Omar moom mu nga xam ne doon yaa ngi ko doon tudd itam, boo demee ci Mu'jam Tabarani dana la wax ne kaana Abdullah Ibnu Omar ida asbaxa qaala allahumma ij'alni min a'zami ibadika nasiba. Moom itam ak ñaan la goo xam ne xaw naa takku, moom itam Ibnu Omar daana ko wax bu xëyee. Même julli yoor yoor gi boo demee ci Ibnu Abdul Bari na la wax ne Ibnu Omar xamu ko woon, ànd ak loolu lépp dacaa waxoon ne ni'matul bidaatu, te moom booba sax yëgagutoon ne yonent bi moo ko jàngale, waaye teewutoon mu ne ni'matul bidaatu haadi. Mbaa boog nee na bidaatun wa ni'matul bidaatu. Boo demee ci Ibnu Abdul Barri, Ibnu Abdul Barri wax na ko foofu. Bu dee ci téereem bi ñuy wax al istidkaar, nga gis ne kon kii xamul am na julli goo xam ne gis nañu ko ñu di ko def, xamut fu ko yonent bi jàngalee, te teewut ma jàpp ne biddaa la, waaye biddaa la boo xam ne bu baax la. Yee nga leen di jéem a def loolu itam nga xam ne la ñuy wax ginnaaw mbir bu mbir amee day aaje ñu dégg ko ci yonent bi demewutoon noonu. Ba demee ci Ibnu Abi Shayba ba léegi mi ngi naan la xaddathana Abu Bakar qaala na Waki' an Sufyaan an Layth nee na sami'a ibnu Umar amman sami'a ibnu Umar yaqulu lil xaaji ida qadima taqabbala allahu nusukak. Loolu tamit solo nañ ko ci moom. Xanaa en tout cas yu bari yi ñi solo ci moom moom wane na ne sori na ni ngeen koy waxee lool. Boo demee ci Musannaf Ibnu Abi Shayba tamit nee na xaddathana Ibnu Fudayl an Yazid an Mujahid qaala saafartu ma'a Ibni Umar fa ida kaana min sahari naada sami'a saami'un bihamdillah. Ñaan la goo xam ne bu njël masaajid da ko daan jàng.
Loolu itam wuute nag li nga wax loolu naa diw dane nangam, mu ne ko dangaa wuute ni ngeen di faral li ngeen di faral di askan ci Ibnu Omar sore nag li nga xam ne asar yu bari bari jóge na ci moom di wane ne noonu la melan. May jeexal nag Ibnu Baas itam, sa Ibnu Baas moomu tabax ab tabax ba mu àgg nga rendim xar ne danga koy sant Yàlla, Ibnu Baas daganal na ko. Loolu itam xam naa nga leeral ma kon lu mu doon, ndax jaamu Yàlla goo xam ne danga koy def bu mbir xewee. Nee na mën ngaa tabax sa tabax ba mu ne ba mu àgg nga rey am xar ngir te jublu ci sant Yàlla. Loolu itam kon say boo nga leeral ma ko lu mu doon ak fan la ko jëlee ak fan la saxe ci sunna. Ab bâtiment bu àgg ñuy reyam xar fan la mas a saxe. Asaar yi bàyyi ko ci saxaaba yi nag ak saxaabu saalix ak salafu saalix, defoon naa ci audio boo xam ne jege na une heure de temps, yu baree bari la, man li ma ci yor daanaka du jeex, lépp di weddi li ngeen di wax ne moom la salaf newoon. Loolu sax seen sëriñ ci fam ñoo ko njëkk a weddi, jëmmi asaar yi, jëmmi asaar yi nga xam ne seen léegi romb naa Ibnul Qayyim mun naa ñaan sàngam salaf ne mënees na koy da nga koy jàng 70 yoon te bu ko jënal. Nga xam ne kon Ibnul Qayyim moom wut waxtu woo xam ne yaa koy tànn te gisoo ko ci xaddis ak ci Alxuraan, ba noppi ne waxtu woo dafa am ngëneel te ngëneel la itam saxut ci Alxuraan ak sunna. Loola Ibnul Qayyim moom amu ci benn problème moom Ibnu Taymiya. Xëy na kon yéen gone yi ngal-ngali rek, bu ñu leen tàncee ngeen bëgg indi règle yu bees yu ngeen mën a génne naa nun boo ci jubloo nangam la wax, te xam nga ne sa sëriñ boo ci delloo texte yu leer nañ ñi lañ wax, ñu ci bari waxuñu loolu. Loolu tappale la, waaye nag du jàll. Xam naa am na beneen son sax bu waa def waxaat ci, waaye tey daa guddi, xam naa bu subaa dinaa ci ñëw. Li ci am solo rek mooy dëgg leer, man moo ma gën a ñor ci wax ju ne. Leer na ne la nga wax Ibnu Baas wax ko, laa wax na la wax. Li ci des nag mooy nga indi kooku nga ne dong Ibnu Baas bu ko waxee wan ma fan la dëppoo ak Ibnu Baas ci ay mbindam, wala fan la Ibnu Baas ma sa waxee loolu dongam bi nga ne loolu li nga wax la wax, wan ma fan la dëppoo ak Ibnu Baas ci mbind Ibnu Baas. Ibnu Baas moom li mu bind bari na, li mu wax ci biddaa itam foog naa wax ko ci leneen. Léegi wan ma fan la dëppoo ak Ibnu Baas bu fekkee ab dongoo ma, wala mu dëppoo kenn ci seen kilifa yu mag yi. En tout cas Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim moom loo wax suufi yi rek say boo nga boole leen ci, ndax ñoo bokk lu ñu def moom, amuñu genn wuute moom, benn lañ. Sa sëriñ see nekk Arabie Saoudite ak mboolem si yéen itam say boo ngeen nangu ne noo bokki mbir, da ngeen a tànni waxtu, ñu tànni waxtu rek, waxtu yee bokkut, da ngeen a dàkk seen fukki fan, defee ne dajaloo ci am na ngëneel, jëmmi dajaloo ko kenn waxu leen am na ngëneel, dajaloo ngeen jékki-jékki dajaloo ci, te mosu leen a gis saxaabi yi bu ko def wala yonent bi fukki fan yoo xam ne da koy tànn yëpp di ko def, tànn duwaa xatmil Qur'an dugal ko ci biiru julli te amu leen ci ndigal loo xam ne ci xadis la aju mbaa ci aaya boo xam ne ngir loola képp la, dëppoowut ak seeni qawaacid. Loolu nag boo defee ne mën ngaa réewi làmmiñ ba diisu ko xam, yóbbu nga sa bopp coono. Mën ngaa wax a wax ba mar, waaye saa yoo noppee rek nit ñi gëmaat lu safaanoog li nga wax, ndax li ngay wax daa teguwut fenn. Te xam nga booy tabax ci kaw te amoo fondement, ma lu mu kawe kawe boo paree mu daanu, loolu rek xëy na moo lay dal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.